Changement bi nga xam ne am na si ñoom, mais secteur boo laal tey ñu ngi jàmbat yaakaar gu tas gi, foo ko natt weesu na ko fi mu nekk nii.
Waaw Mame Mbaye, ah, parce que loolu c'est facile à comprendre. Soxla yi, koppar mooy tax mu faju. Koppar amul, Mame Mbaye, parce que da nga nekk ci réew moo xam ne tey léegi, comme ni ko président Bougane Gueye Dany waxee la, dañuy leb rek, dañuy leb. Yow yokk nga impôt yi bu baax a baax a baax. Boo yokkoo impôt yi, njëkk gën a yokk, xam nga. Mais surtout yow lu bëri li nga waroon dugal ci mbay mi par exemple, mën naa jàppale yow yaa ngi koy fay service de la dette. Xam nga keroog am na ay chiffres yu génne ne la bu ñu demee ba mois de mars, ah, boo moytul lu mu dee dee dinañ fay 700 et quelques milliards, Mame Mbaye. Donc tey boo xoolee bourse étudiants yi, est-ce que loolu du ko affecté? Te bul fàttali ñi bi ñëwee déjà am na mécanisme fi fekk yoo xam ne dañ ko defal pour atténuer effet wu li nga xamante ni moo di jafe-jafe yi, mooy ay bourse de sécurité familiale ak yooyu. Yooyu daanaka jàppoon naa ne dafa dañ. Mais même ci budget bii sax, bu fekkente ne am na lu ñu fay def, xam nga du bëri lool par rapport ak li nga xamante ne moom lañ fi fekkoon. Donc mais de manière globale tey, xam nga investisseurs yi bu njëkk Sénégal demoon na ba ci li ñu naan investissement direct étranger, IDE, ci zone UEMOA bi ñu nekk nii, ñu fi jëloon pendant ay années, Mame Mbaye. Léegi tey xam nga boo xoolee Sénégal, yan gan nga gis ñu ñëw fii nii? Bu njëkk da nga daan gis bale chef d'état. Bu njëkk président Erdogan rek bu Turquie, daanaka quelques mois dafay ñëw, toogaat tuuti mois ñëwaat fi. Président Chine ñëw fi, homme d'affaires di fi ñëw, mu am bale, parce que Sénégal dafa attractif. Dañoo bokk ci zone boo xam ne UEMOA la, marché boobu ñu bëri dañ koy soxla, mais ñu nekk porte Afrique, xam nga tey buntu Afrique lañu. Ñu bëri il voudrait faire du Sénégal un hub de projection de leurs investissements en Afrique. Xam nga ça permet non seulement de toucher la sous-région, mais le continent africain, parce que dafa nekk ci buntu yi. Donc ñu am ñu ñaan attractivité, mais surtout ñu am jàmm, mooy risque politique bi daf ko écarter, parce que booy investir da ngay bëgg sécurité des investissements, mu leer ne yow fii ngay def ni sa xaalis, après ay coow di fi am ak yooyu noonu. Mais tey bu fekkente ne dëkk bi, bon, au plan politique, ñi xam ne dañuy théoriser naan ay dictature, parce que daanaka théoriser nañ ko, parce que boo ne ma réew boo ko bëggee yor, il faut nga teg fi, boo ko bëggee téye bu dëgg, il faut nga teg dictature. Nga gis tey justice bi ni muy doxee tey, mën nañ jàpp un homme d'affaires, tëj ko kaso lu ëpp at wala lu mat at, ñu xëy rek après bàyyi ko. Ba tey duñu wax ndax li ñu ko doon toppee moom la wala du moom, dara leeru ci. Xam nga gis lépp ci affaire politique la. Loolu lépp dafay xuuxal ñi nga xamante ne ñoo di investisseurs yi.
Investisseurs yi.
Moo ñu delloo ginnaaw ba pare, surtout amul lisibilité par rapport ak politique bu ñu ci duggee ci FMI. Ma expliquer la. Bu premier ministre bi waxee lee, Ousmane Sonko, Cheikh Diba ministre des finances wax na le. Bu président de la République waxee lii, premier ministre bi wax na le, mais loolu c'est le tâtonnement expérimental.
Loolu dinañ ci ñëw ci FMI bi ak coppite yi nga xam ne am na ci. Mamadou Fofana, yaakaar gu tas gi si la ñuy des, ndax nag ñii combat bi ñu mënee ñëpp jàppale leen si, en tout cas du côté de l'opposition, xeex Macky Sall ba jële ko fi. Ñoom seen bopp seen nguur moo waroon a gën a yomb, ndax bi ñu toogee opposition dana cell, bàyyi leen ñu doxal, investisseurs yi pare pour gunge leen, mais également ndaw ñi jox leen nopp, waa diaspora daanaka am na ñu commencé woon lem seen i bagage ngir ñëw. Yaakaar gu tas googu fi mu nekk nii, askan wi ku si nekk am na noo ko jàngatee.
Non, dama ne na mu tasee sax dafa jéggi dayoo. Bu doon dafa tas rek, ñu jàpp ne ah, lii de xaj na ne moom mën nañ am yaakaar ci lii ñëw. Mais sénégalais de plus en plus dañuy rendre compte ne ndekete ñun daal fu ñu dóor suñu loxo daal ci ëkk la. Ah mais bien sûr, lan moo xew? Ñoo xamante ne nii amul lu ñu waxul ci réew mi.
C'est vrai.
Lu ne wax nañ ci, lu ne woote nañ ne ñoom yoo yaay ñooy ñi nga xamante ne nii kat ñooy ñu baax ñi, ñoo gën, ñoo jub. Mais lan moo xew ci dans les actes? Loolu dañoo takkeen seen rajo rek képp rek de amee réew mi kese. C'est ay discours képp la woon.
Te bi ñuy toog fekk na Sénégal fi mu neexee la ñu toog.
Mais non, ma ne.
Gaz génne, pétrole génne.
dama ne Ci wàllum liggéey ak lu mu mënti doon, lan nañ prouver? Wax ma. Mais kon sur la base de discours gi ñu gëmloo sénégalais yi, nañ leen fale. Mais dans les actes tey nañ leen juger, ñu xool lañ ñu waxoon ak la ñuy jëf méngoowul, ute na te la ca ëpp sénégalais dem nañ ba xam ne li ñuy woote du dëgg ci ñoom. Fii nañu toog, amul lu ñu waxul ci mbirum caisse noire, gis nga waxatuñ ci.
Pare nañ ci.
Fii nañ toog ne Macky Sall ak ay nitam ay sàcc nañ. Scandale ONAS mi ngi fi.
ASER.
ASER mi ngi fi. Mbirum Softcare mi ngi fi.
Ak beneen ak beneen, ay scandale scandale yoo xamante ne nii da nga koy lim. Nga ñëw ca Assemblée nationale, président bi ne la ñun moom, wax dëgg Yàlla, ay mbirum jëndum oto moom ci réew mi waruñu ko xalaat.
Amee.
Député yi waruñu am oto. Nga falu, la nga waxoon lépp, la nga wàccoon lépp, nga lekkaat ko benn. Ñaareel ba la gën a garaaw moom mooy dem di jëndi ay oto yoo xamante ne nii kat dër ca ëpp ci député yi nee nañ ñoom yëguñu. Dégg nga, ñoom Guy Marius Sagna consort di ko yoole. Mais ñetteel ba li gën a garaaw moom mooy ba léegi nii xaalis bañ ko jëndee, ci jamono dañ ko jëndee, ak kan ak kan moo gañ a marché bi, ci yan condition la ko gañee, ba léegi nii kenn mënu la ci wax dara.
Dara leeragu fi.
Te ñoom ñoo doon woote ne ñoom ñoo jub kocc.
Jubal jubal.
Ñoom ñoo weex tal, amul lu leen waaye mën a reprocher. Ñoom ñoo doon wax naan livre solution bi, benn page rek boo ko ubbi woon di nga li problème yi Macky Sall am yépp dina ko régler. Livre solution ba kenn gisatu nañuy procéder, xam da ngay xam ne ñii ils sont dans le tâtonnement, maîtriser wuñu lu ñuy def, et loolu moom moo indi tey jafe-jafe yi nga xam ne moom nañuy.
Est-ce que solution na gaaw a am ak situation bi fi mu toll nii?
Non, mais situation bi fu mu toll nii mooy réew mi, sénégalais yi ñoo la gën a xam ne réew mi dafa nërmelu ci seeni loxo. Mais loolu moom moo am. Loolu kay soxlawul sax di kii, génnal nga laaj nit ñi lañ doon dund ak Macky Sall ak tey li ñuy dund. Lan moo ko indi? Parce que ay mesures populistes. Lan moo ko indi? Ay décisions yoo xamante ne ni da ngay xam ne décision yii ñu jël, c'est parce que ma ñàkk xam ak ñàkk mën a jiite moom moo waral nga di ko def.
Solution bi kay laa bëgg a xam, du moment que kii président bu jaaree cëng, premier ministre jaay na ngaay, solution est-ce que dina gaaw a
Loolu foo ko mësee gis? Parce que premier ministre la muy def moom mooy topp ndigalu président de la République. Autrement dit, moom mooy bu président waxee, moom moo war a jëf, waaye moom du jëf de. Rajoom lay takki moom it.
Tibb tànk.
Waxal boppam la mu gëm, poste premier ministre tënku ma, poste nangam ak nangam, mais du genre kenn jiitoo ma, kenn yilufu ma.
Très bien, problème bi ci ëpp xam nañ ko, wàllum koppar la. Donte bu ñu waxee ne koppar amu fi ak train de vie bi, paradoxe dafay daal di am. Mais FMI dafa changer interlocutrice, maanaam waxtaan wa nga xam ne moom moo amoon, ñoom ka ñu daan jokkool fu mu nekk ni nekkatul moom, am na keneen ku ñu andi. Du moment que ne ñoom nee nañu restructuration xel xalaatu ko, waa FMI it gis ngeen ni ñu tontoo, nee nañ loolu moom seen cëggali guy ya yéen a koy xool, noonu lañ koy waxtaanee.
Mambay, réew mi fi mu toll dafa sensible lool. Tey sob sax moo taxaw comme mooy tax ku mel ni Thierno Diop toog nii di wax, parce que boo xoolee de plus en plus, xam nga am na ñu ne woon tekk. Chaque jour boo yeewoo gis ay intellectuels sénégalais yu mag, ay kilifa yu mag di alerter. Ku xam àdduna ni muy doxee rek xam ne affaire bi sensible na. Ku ànd ak Pastef ak ku àndut ak Pastef yëpp, ku ànd ak Ousmane Sonko ak Diomaye, ànd ak ñoom yëpp, xam nga ne Sénégal gii tey war nañ ko sauver. Man je crois que il est temps que ñu waxante dëgg ci suñu biir, parce que ginnaaw suba dañuy football final. Xam nga kenn du xàmmee parti politique, parce que ñu ñëpp Sénégal la ñu bokk. Ousmane Sonko, da ngaa nax askan bi. Ousmane Sonko, da ngaa jaay askan bi ñu jënd jaan ci pax. Bi nga faloo nga dig ñu livre solution, yokk ci sax es pour gën a xumbal waxtaan bi. Bu ñu la laajee solution yi, solution yi nga ñu doon wax tegoo ko suñu loxo. Ci nga yëkkatee coowal dette cachée bii. Dette cachée bii ni nga ko yëkkatee, képp ku sa xel sell dina la jaaxal bu fekkee lii dina ànd ak ay firnde. Boobu ba tey firnde yi amut. Li moo dugal Mambay réew mi ci guuta. Réew mi mosul neex, c'est vrai, mais am na loo xam ne ñu ngi ko doon sauver depuis boobu ba tey. Mathusalem, crise bi fu mu egg nii tey Mambay, depuis les indépendances ba tey mosu fa egg Mambay. Il faut que nit ñi ñu bàyyi li ñuy foye, ñu ngi jouer ak instrument yu garaaw. Te gis nga la moo tax nga war a tiit Mambay. Xam nga Donald Trump commencé na mel ni ndongo njaay ko saraxul mu tibb ak dooleem. Bi mu faloo ba tey di andi coow rek. Lii daan am ci histoire de. Gis nga suñu structure économie tey li ko ndërbel ba tey, mbéy bi yàqu ak lépp, xam nga lan la jógee ci choc pétrolier 1973. Choc pétrolier boobu amaat 79, ci la ñu def ajustement structurel. Xam nga loolu moo ñu topp ba tey Mambay. Léegi nag Sénégal Yàlla may ñu ay kàngam yu am xam-xam boobu ba tey ñuy sauver les meubles, xam nga. Mais fi ñu jëm nii bu ñu moytuwul, imaginer tey bu Donald Trump songoon Iran, xam nga c'est pas écarté. Pétrole bi tey, xam nga bari pétrole bi caw yëpp li ñu sauvé mooy dafa wàcc, parce que pétrole tey li ñuy produire dafa bëri ci àdduna bi, mi ngi autour de 62. Xam nga waxoon naa la ko fii, waxoon nañu ko fii di yàgg naa leen wàññi leen kii bi, essence beeg yooyu noonu, loolu tax ñu mën ko wàññi xam nga. Mais fi mu nekk nii Mambay, démb spécialiste yi ma liir déglu leen, bu Donald Trump songoon Iran rek yëf yi mën na yéegaat bari pétrole bi ba $200 Mambay.
De $200.
Temps Ablaye Wade bi nit ñi daan manifester, xam nga lan moo taxoon? Crise du pétrole bi dafa amoon ay 147 la côté yooyu. Léegi fii mën na egg ba $200, parce que tey le pays est devenu très vulnérable au choc exogène.
Loolu ñu jàpp ko. Xam nga, léegi nga ñëw ci affaire FMI bi, dama leen di laaj rek, xam nga, ci tekk ak kii quoi, ñu dal rek. Ñu laajte bon sens. C'est la chose du monde la mieux partagée. La Ousmane Sonko wax keroog bi muy def terrain meeting bi. FMI bëgg nañu ma restructurer, ma lànk.
Mais duñ def.
La FMI wax, loolu musuñ ko wax. Parce que effectivement, boo duggoon tey Google nga xool lu mooy restructuration, dañu naan décision souveraine état la. C'est que FMI du am pour forcer benn état, mais dañ lay wax yoon bi nga xam ne moo gën. Te ci côté boobu nag, il est kii la ki yore jibe réew mi, monsieur Cheikh Diba. Barki dem Mambay bi mu nekkee Assemblée nationale 2 semaines na loolu, xam nga lu mu wax? Li Ousmane Sonko wax, moom waxul loolu. Dafa ne ba tey Mambay ñu ngi waxtaan ak FMI.
Ba léegi.
Dafa wane sax Mambay, xaaral bu baax a baax, point boobu taxaw ci. Déggoon nañu ak FMI ci yu bëree bëri, ci point yu bëree bëri déggoon nañu ak FMI. Xam nga, boo xoolee dafa mel ni Ousmane Sonko bi muy xulloo ak FMI, ministre des finances moom nee nañu ñun déggoon nañu ak FMI et que situation bi dinañ ko.